Ni Umu Salamata ne Aïcha, nanuy xool ñii ñëw ci kër gi ak ñii wax ak ñoom. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii ñëw nan ko dëgg yow la ñu bëgg, fekk du dëgg. Nañuy ràññee tey seetantal ñiy toog ci wetam ak ñi koy fréquenté. Yenn saay kenn xool di jooy, fekk du dëgg de, daa bëgg nga am defet. Yenn saay am ko naan la yow laa àndal, gis nga politique bii ñuy def, yow laa gëm, te bu wootee jotee du la wooteel, te day dem ci suuf naan bu leen ko wooteel, dimbal leen ma rek, wooteel leen diw. Ah, li ma leen wax xam ngeen ko. Ah, nit nag mën naa juddoo ngor, yaroo ngor, màggee ngor, ndax mës naa dem gore. Ah, su ma nee la ngor ne la gore, ñaari dëkk laa la wax. Ay gor mën nañ laa jur, waaye nga màgg gore, yaa koy lijjantil sa bopp. Assane mu roqee ba mu ñëwee ci sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ne ko diw jaay na ngoram, daf ne ko amu ko. Ngor ku ko am doo ko jaay. Waaye réew mii toll nañu foo xam ni ñiy jaay seen ngor bari na. Ma laaj benn góor ne ko lu tax ñu naan ni góor fore fooree, ñu ni as gor, mun ma doom gor a bariwul.
Thank you.
Ak ni as xeeboo baatu as, mun ma doom gor a bariwul. Umu Salamata ni Sayyidatuna Aïcha faw nuy xool ñiy ñëw ci kër gi. Urwatu saxaaba bu mag la, nee na musuma gis ku gën a xam xam-xamu àddina, maanaam ci wàllu politique, mbaa xam-xamu médecine, mbaa mën a way ni Sayyidatuna Aïcha. Yonent bi daf ko bëggoon lool, mu nekk xale ñu jox ko ko. Yeneen soxnaam yi ku ci nekk am na foo jaar door a jëw, waaye moom rek moo ñëw te mësul jaar fenn. Umu Salamata mii ma lay nettali, bi mu ñëwee changé kër yonent bi, li tax Rasulaay jël ko gëm yàllaam. Abu Salamata ay jëkkëram daa dem xare ànd ak njol Màkka, doomam Salama génn àddina ci ginnaawam, te benn doom rek la am. Umu defar ko, ñu denc xale bi 2 weer 3, jëkkëram ñibbisi. Xam ngeen doom bu jigéen bàyyi ba Abu di laajte ana Salama, anamul? Mu ne ko daa génn, waaye ndijaay xaaral rek léegi mu ñëw. Waaw, anamul nag fan la dem? Maa ko yónni léegi mu ñëw. Mu may ko ndox mu sangu, génneel ko yére yi mu sol, lalal ko matelas ci taatu garab gi nga mën a dégg, tegal ko añ, toog ci wetam di ko attaayaal. Ni ko ndijaay, naar bi ci koñ bi la benn waaye dénk alalam, soxla alalam, ñëw di ko laaj alalam, mu ci xuloog moom. Mu ne ko naar bii moo mën a tooñ, ku la dénk alalam soxla alalam di la ko laaj nga ciy xuloog moom. Mu ne ko waaw kay ndijaay, alal di ñu yàlla dénkoon maak yow, borom jël na ko. Mu kan? Mu ne ko Salamata dee na. Mbokk yi, xoolal bii façon tàgge. Ah, ndax bu ñëwoon mu yuuxu ko, Abu Salamata dina añ, ndax dina naan, ndax dina naan attaaye, ndax dina sangu? Abu Salamata ne bërit dem wax ko Rasulullahi. Nabi jàpp wax jooju, ñu dem xare, Abu Salamata dee, Umu Salamata ténji simmi, Seydina Muhammad jaar fa jël ko. Moom rek la yàlla mayoon loolu. Daawul jël jabar ngir jigéen moom yonent bi. Daan na jël soxna ne doomu buur la, njool màkk jël ko ngir mën faa doxal lislaam. Daan na jël soxna ngir jigéen ju tëy am personnalité, mbooloo topp ci ginnaawam, njool màkk jël ko ngir mën a convaincre ña nekk ci ginnaawam, l'islam ba war a mën a am doole. Moom alayhi salaatu wasalaam.
Koo xamante ni kenn la ci ñun di Serigne Mansour Sy ibnu Serigne May Sy Mansour Sy mu Alhaaji Mansour Sy bal xaw mi moo ñëw nag rot ci jotaay bi ci conférence Ajaratu Yónni Caam bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ok, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay Sall.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccu.
Yal na yàlla nangu ziar Fall Fall.
Di ñaan yàlla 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 nga sut sa maam Cheikh Seydi Hadji Malick aw fan.
Allahumma amin, yàlla nañu ko yàlla defal.
Barke Yonent Ñu bàyyi la nga nuyu.
Allahumma amin. Waaw, tabarakallah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu mbokk yi yëpp, di ziyaara ñëpp, waaye tamit di leen ndokkeel ci weeru shahru ramadan bii nii, di.
Ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla barkeelal, waaye tamit Yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor, mboolem askar yeeg nawaafil yëpp yal na ko Yàlla nangu bi barakati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallah.
Amin. Tey nga ñëw ci conférence Yónni Thiam, ajaratu Yónni Thiam, tey muy première fois. Ci suba ba léegi kilifa yaa ngi ñëw ñi dem, waaye tey bu kilifa yëpp ñëwoon te gisuñu fi deretu Cheikh Seydi Hadji Malick, moom bu toogee dina ni mais lan moo xew? Loolu noonu yow ban satisfaction la la def?
Waaw, Adja Yónni, Yàlla dafa dogal njabootu Seydil Hadji Malick la, njabootu tarixa Cheikhuna Tijani la, waaye tamit loolu doyul, mu yaroo Tiwaawan, màgge Tiwaawan, ci quartier bu ñuy wax HLM, ñu xam ko bu baax a baax a baax a baax. Daanaka tarbiyaam yëpp ak cursusam scolaire Tiwaawan la ko defee. Xëy na dugg ci néegu sëy moo ko andi fii. Kon nag bu xewlee lii ak ñun ñu dégg yu baax yi nga xam ne moom lay def, di taxawi jaami Yàlla yi, néew di doole yi, di dimbali nit ñi. Yónni mu ngi ci soxla nit ñi. Dafa wutuyi daal turam, turu Yónni bi dañ koy yónni rek, waaw, muy dox, waaye lépp nag mu di ko def li wajji lillaahi taala, di ko def digganteem ak boroomam, waaye tamit di ko def itamit di sonne ci coonay jaami Yàlla yi. Kon bu xewlee lii ñëw fii ci Tëngéej def ko fi, waa kër Seydil Hadji Malick war nañ caa teew, ndax léppam kër Seydil Hadji Malick la. Man sama teewaay fii, wax dëgg Yàlla, maa ngi jógee ci xadara ba, andiwaale nuyoo xalifa bi, di ko ko nuyoo, andiwaale itamit ndokkeelu xalifa bi. Nee na ñun ndokkeelal ko Yónni, ndax Yónni ku baax la, taalibe la, ku dal la, ku teey la tamit. Bésam bii nii mënu la ñàkk deretu Alaaji Malick teew fi.
Wallaay.
Te it bu fekkoon ne tamit programme yi du xatul, kon juróomi deretu Alaaji Malick danañu teew ci tant bi, ñëw fekk Yónni ci tant bi, ñu santale ko Yàlla, waaye tamit bégale ko itamit ci biir mbooloo mi ak ci biir nit ñu baax ñi ak ci biir ay mbokk dëkkandoom.
Dëgg la.
Waaw, tabaarakallah.
Waaye si Malick, tey moom li nga wax rek, ndax yaakaar naa ne Olof Njaay nee na biteel bu ne la kubéer ga di xeeñ rek lay xeeñ. Kon Yónni ku ne xam na ne kon moom tarbiyaam Tiwaawan la. Boo ko doon digal tey, lan nga koy digal?
Waaw, li mu koy digal rek mooy ambassadeur u Tiwaawan la ci fii mu nekk nii. Tiwaawan ci mbaax lañu leen xam, Tiwaawan ci def teraanga lañ leen xam, Tiwaawan ci yiw lañ leen xam, Tiwaawan ci jaamu Yàlla lañ leen xam, Tiwaawan ci noppi ak dal lañu leen xam. Kon li ma koy digal mooy jikko ya nga xam ne moom la làmboo woon ca Tiwaawan ba Yàlla dogal mu ñëw fii tey, na continuer ci jikko yooyu, ndax jikko yooyu la Yàlla gërëm. Def lu baax, wax lu baax, te it sàmmoonteeg sa bopp, sàmmoonteeg sa làmmiñ, waaye tamit bàyyi xel ne sa boroom bu baax a baax a baax, ne li nga yor Yàlla daf la koo dénk, bëgg nga jaarale ko ci jaam yi. Sa maam daf daan wax naan am am du lu nit ki am téye ko, waaye nee na am am mooy li ngay am ci sa wërsëg nga wëlbatiku di ca joxe. Yónni nag ci loolu la nekk. Kon loolu lañ koy digal mu continuer ko dundee loolu noonu ci fii, parce que ambassadrice bu Tiwaawan la ci gox bii nii. Bañ nañ ko ba cité Serigne Mansour la ñëw dëkk.
Wallaay dëgg.
Kon nag bu dëkkee cité Serigne Mansour, kon dafa mel ne delloowaat nañu mbattu ca ndaa la.
Dëgg la.
Waaw, kon nag yal na ko Yàlla taxaw, waaye tamit yal na ko Yàlla jàppale. Moom daal na góorgóorlu rek, na gën a fi mu teg tànkam foofu la. Waa Tiwaawan ñu ngi koy bàyyi xel, te tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf si Malick, kàddu yi rafet na. Ku Tëngéej te doo ko tudd, muy góor gu baax di sama seexu papa. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli.
Papa, tey bisu Yónni Thiam bii nga ñëw tey, muy première édition, ban satisfaction nga ci am?
Xam nga, ñun ñëpp ñu doolee sant Yàlla di julli kilifa ñëpp muy Seydina Mohamed. Ba su Yónni nag su melul ni dina ma jaaxal, ndax li gën a am solo mooy sa jëkkër ñaanal la ne la demal. Borom kër ba nga ne la toog moom si boppam di àlla.
Nit ku Yàlla baaxal.
Moo ko ñaanal, jàppale ko, tette ko. Mais nag li gën a am solo Yónni mooy juboo nag ay bokkam. Ñi fi ñëw ñëpp ay bokkam lañu, waaye tey ku fi toog, Alaaji Pape Kan mi toog, Pape An bëggal na xol yi. Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla aar ko si barke Nabal Mustafa sallallahu.
Jërëjëf.
Waaye nag bés du rëy, borom may rëy. Yónni Thiam moo toll noonu.
Def délégation ñëw ci moom. Mbokk yi, jigéen yàgg na am taxawaay, jigéen yàgg na am taxawaay ci réew.
Jigéen yàgg naa xam boppam. Dinaa ñëw ci Sayyidatuna Xadijatu, nga xam ne alalu Màkk boo ko xaajee ñaar, Xadija moom genn wàll gi. War am sa jabar di ko tere muy liggéey, loolu xamoo lu xew. Ah, doo liggéey laa wax, toogal ci kër gi. Ah, baaxul. Mais Xadijatu, Màkk moo fa ëppoon xaalis. Lu tax Yàlla boole kook Rasulullah? Ah, te bi ko njool Màkk jëlee, Xadija ngi liggéey, bari alal. Njool Màkk nee na bu soxla jotee mu nekk borom kër, bu service jotee mu nekk soxna, mooy yeewi gan ñi. Ku ñëw moo lay jox paas nga dem, mooy joxe dépense. Musuma wax ne ma gaz bi jeex na, donte gaz amagul woon. Te li ma gën a naqari sama àddina mooy gaz bi jeex na. Man daal gis nga, boo ne ma gaz bi jeex na, sama xol bi tàng jiir. Moom daal wax ma lu ne, mais gaz bi jeex na rek laay bañ a dégg. Gaz bi jeex na. Moo tax soxna yi dama naan leen bu leen ma wax sax gaz bi jeex na, xool leen nu ngeen ko lijjantee rek. Li ma leen di jotal de leen ciy jënd gaz, waaye gaz bi jeex na. Xadijatu, njool Makka wax loolu ci moom, ne bu soxla jotee mu nekk borom kër, waaye bu service jotee mu nekk soxna, moom Sayyidatuna Xadijatu. Waaye maa ngi leen di wax, lu politique bi bari bari bari, lu mbooloo mi bari, lu yitte yi bari bari bari, sa wareef ci sa borom kër moom na nga ko jiital. Jigéen ñi, Yàlla nee na ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Jigéen ñi, góor ñi ñooy seen kilifa, góor ñee seen kilifa. Moo tax looy dugg nag, booy dugg ci politique, fexeel am te amoo ci sa ndigalal borom kër. Politique du métier di. Waaw, da nga cee war a am sa ndigalal borom kër. Xool nag moom yaay faral ku la neex, bu ko neexee kii faral Moodu, kële faral Ablaay. Waaye looy def bëgg caa am ndam, am ci sa ngërëmal borom kër. Bari na koy sonn di sonn te lu muy def du ci am dara. Ñaar, amul ngërëmal waajur, amul ngërëmal borom kër. Xamoo ku amul ngërëmal waajur ngay ànd ak moom, da ngay sonn waaye du gañe. Ah, waaye Sayyidatuna Aïcha, avant may ñëw ci Sayyidatuna Xadijatu, Urwatu nee na xam-xamu médecine, gis nga garab yi ñuy jaxase, lii mën naa faj lii, lii mën naa faj lii, lii mën naa faj lii. Urwatu nee na musuma gis ku ko gën a xam Sayyidatuna Aïcha. Xobu garab yi ñuy composé, mbaa reen bii mooy faj lii, reen bii mën naa faj lii, garab bii lii composé ko, lii ak lii ngay def, lii mooy faj tooy, lii mooy mën naa faj bopp buy métti, lii buy biir buy métti. Urwatu nee na ku ko gën a xam Aïcha gisuma ko. Mais loolu yitte la. Waaye nee na xam-xamu way, poésie, te mbokk yi, kooku jigéen la. Li ko ko may lépp mooy pas-pas. Benn mag nee na ma: doom, pas-pas bi max am ba tabax jànji, bu gaa yi amee noonu pas-pas, lu ñu songu daan ko. Adja Yuni, maa ngi lay ñaan Yàlla na nga nekk ministre ci darajey Rasulullah. Waxuma maire ak député di nga ko ne, waaye ministre moom bëgg naa nga nekk.
Muy El Hadj Mamadou Wade.
Waaw waaw.
Nee na di nuyu sama famille jëkkër yëpp.
Mu ngi nii toog.
Nee na ma tekk ci nag loxoy monsieur le maire Badara Diop.
Waaw, mooy seen mag.
Ni Diop. Nee na madame la maire nee na maa ngi mbégte tey. Nee na ci oustaz Pape Hann bii nga xam ne Sénégal yëpp ngi déglu bëgg. Nee na li may wax. Nee na Pape Hann bu waxee ñëpp seen xel dem ci Yàlla. Nee na di sargal sëñ Mansour bu baax a baax a baax, ndax sëñ Mansour lépp yow. Nee na yow boo fi toogee waruma sax wax. Nee na sama famille waruñu sax wax. Nee na tànk yi fi indi, nee na Yàlla nay tànk yi. Nee na ku ne ah, maa ngi waaj nag ak samay nit.
Nee na ñëw nag fekk si la ci Tiwaawan, ñëw ziar si la. Nee na nag bu boobaa nag fas yéene jëflante yow ak teraanga. Nee na nag li delloo ko nag man ci man sama yaram. Nee na teg nga ko nag ci siraatul mustaqim. Nee na seel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xol. Nee na tànk yi nga def te Yàlla rek tax. Nee na Yàlla Yàlla teral la. Di gërëm ñëpp. Nee na nag sama dëkkandoo yi fi ne. Di gërëm nag sama militant yii nga xam ni ñoom ñoo def seen conférence. Jéem na seen poste liggéeyal ma. Nee na man mii Yàlla naa am fa, Yàlla naa la ko fekk. Nee na di gërëm nag tàggukatu yonent yi fi nekk yëpp. Nee na nag bravo Pape Hann. Nee na Pape Hann su ma njëkkee gis la ma bëgg. Nee na jël téléphone am. Nee na jël téléphone képp kuy nit ku baax. Mu ne leen dama am sama jigéen bii waaj a conférence. Nee na Pape Hann mii du toog ci télé bi te tuddul sama tur. Te Pape Hann fasante naa kóllëre rek yow ci weeru koor gi. Ci sama ndigalu sëriñ bi sëñ Mansour mii. Ak ci sama ndigalu jëkkër ju baax ji Mbodj Wade. Ak sama ndigalu mbokk. Nee na Pape Hann, madame le maire yónni Thiam, nee na dina la téye te Yàlla tax. Nee na madame le maire nee na maa ngi gërëm ñëpp. Nee na di ñaanal nag sama jëkkër ju baax ji Alaaji Mbodj Wade. Nee na Mbodj ñëpp ñu ngi naan kan politique ndax ngir la ñu ne ci deretam. Ndax Mbodj mii lu nekk ci poosam jox na ko doomu aadama yi. Te kenn du ko yëg. Yaa Mbodj sa jabar ju baax ji nee na Yàlla la Yàlla teral. Nee na Mbodj suturaal na ma, sargal na ma. Nee na du ma am lu ma defal. Nee na teraanga dootul ñëw de. Nee na teraanga bu ñëw, nee na Mbodj mii moo ci njiitu. Nee na maa koy seedal sama sëriñ ak samay mbokk yëpp xam nañ loolu. Di ko seedal nag Pape Hann ak équipe bi yëpp. Yàllaa ñu boole. Ñu fasante te Yàlla rek tax. Pape Hann Yàlla ñu ànd ba àjjana. Nee na nag di ñaanal sama yaay jii. Nee na Yàlla naa dund ba sama yaay ji di daagu ca Kaaba. Nee na di nuyu délégation bi ànd ak sëñ Mansour. Sëñ Ibrahima di sama xarit. Nee na nag di nuyu nag samay collègue de service. Di nuyu Ibou Senghor bu baax ma le ak conseil yëpp. Di nuyu Ali. Di nuyu sama sœur bi nga xam ni nee na sama sœur bi dafa jógee ba Dakar ñëw, muy Adja Fat Ndoye mi. Di nuyu sama mentor politique, honorable député Souleymane Ndoye. Nee na di nuyu sama mag yi nga xam ne yaay la ci man, muy Adja Awa Seck. Di nuyu Farma, di nuyu ñëpp. Nee na di nuyu ki nga xam ne moom laa xoolee goro, muy Adja Xar Mbay ma jaar, nekk nit ku baax, ku bëgg nag sama jëkkër Mbodj Wade, ku bëgg Fatim Wade, ku bëgg Daba Dieng, ki bëgg famille bi yëpp ñoom ñëpp. Di nuyu nag sama sëriñ ma bokkoon ndey ak baay. Nee na jiital ci nag Adja Ngoya Ngoy, Aïssatou Ndiaye, Anta Thiam, ak nag sama dëkkandoo yi ma dëkkal ci koñ bi. Xam naa Pape jàpp na, am na émission yu koy xaar. Nee na sama sëriñ bi sëñ Mansour ñi koy xaar bari na. Maa ngi wax daal ci sa diggal rek, fi ma teg ci diine maa ngi fa, te ñu ngi waaj maag te ngeen jëpp ñëw ziar si la. Te bu ñu ñëwee rek di nga xam ne ñëw nañu. Nee na madame la maire nee na ma yemale ko fi rek daal di sant ñëpp, gërëm ñëpp. Di nee na nag di nuyu nag jigéen ñi nga xam ne ñoo ma may doole. Te ngeen juddoo ma fi, màggee ma fi, waaye li ma fi am ñi fi juddoo màggee fi amuñu ko fi. Kon maa ngi sant Yàlla, ndax sama sëriñ nee na ku am nit ñi ñu ñàkkoo dara. Maa ngi sant.
Sëriñ bi ne ñoo ngi nuyu jotaay bi yépp.
Xam naa lu ma war a wax, wax luñ la wax loo moo ko gën.
Ne xam naa lu ma war a wax, wax luñ la wax loo moo ko gën.
Fu ma war a dem, dem fuñ la dem loo moo ko gën.
Waaye itam xam naa fu ma war a dem, dem fu nu la demloo moo ko gën.
Xam naa fu ma war a yem, yem fuñ la yem loo moo ko gën.
Waaye mbokk yi, xam naa fu ma war a yem moom, yem fu nu la yemloo itam moo ko gën.
Ñu ngi nuyu ñeent ñi ñu fekk ci jataay bi.
Waaye mbokk yi, sëriñ bi ne ñi ngi nuyu ñeent ñu ñu fekk ci jataay bi.
Ki ñuy jëkk a nuyu moo di diine ji, ndax inna diina indallahi al islam.
Ne ki ñuy njëkk a nuyu mooy diine ji, ndax inna diina indallahi islam.
Te jataay bi jataayu diine la.
Ne te jataay bi nag jataayu diine la.
Nuyoo boobu dañ koy jël ñu teg ko ci
Ne nuyoo boobu ñu ngi koy jël teg ko ci
loxol sama doomu baay.
Loxol sama doomu baay.
Ki nga xam ne yaram ak tegginam.
Ki nga xam ni yaram ak ay tegginam.
Sama baay seetlu na ko.
Ne sama waajur seetlu na ko.
Settantal ko.
Settantal ko.
Ba ne ko Papa Aan, sama nattu nga.
Ba ne ko yow daal Papa Aan, na nga yëg ni man sama nattu nga.
Yàlla ma nattu ma bëgg la yow Papa Aan.
Waaye yow Papa Aan daal, Yàlla moo ma nattu man Serigne Babacar Sy Ibnu Alaaji Mansour ma bëgg la.
Loolee nag yaram la ak xam-xamam.
Waaye loolu nag dara waralu ko lu dul sa yar ak sa xam-xam.
Kon maa ngi koy nuyu.
Ne kon Pape, Serigne bi ne mi ngi lay nuyu.
Ndax Pape Hann foo ko séen, yaa ngi ko séen ci mbooloo moo xam ne mbooloom diine la.
Waaye Pape Hann boo ko séenee muy dem, bul laaj fu mu jëm, foo ko séen rek yaa ngi ko séen ci mbooloo moo xamante si ni mbooloom diine la.
Kon Pape, yal na Yàlla àggale la.
Waaye kon si Pape, sëriñ bi ne yal na Yàlla àggale la.
Sagu kër Seydil Hadji Malick nga.
Waaye yow sagu kër maam Cheikhul Hadji Malick nga.
Sagu tarixa Cheikhuna Tijani.
Waaye yemoo ci taru kër maam Cheikhul Hadji Malick, waaye sagu Mawlaaya tariqa Sidi Ahmad Tidiane nga.
Fu ñu la fekkee yaa ngi wax lu baax di rabaske doomu aadama yi.
Waaye yow fu ñu la fekk yaa ngi wax lu baax di rabaske doomu aadama yi.
Laa adduru, Yàlla bu cat tabbi.
Ne allahuma la adurru, Yàlla bu cat tabbi.
Kon maa ngi lay nuyu.
Ne kon aan ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Bu ma la nuyoo, nuyu naa diine ji.
Ne su ma la nuyoo rek nuyu naa mbooleem ku fi nekk di représenté diine.
Bi ko ñaareel.
Ne bi ko ñaareel.
Maa ngi nuyu tarixa.
Sëriñ bi ne maa ngi nuyu tariqa.
Kenn ku nekk ci ñun am na koo jaayanteel, am na koo defanteel mu baaya.
Waa ñi fi nekk ci mbooloo mi, ku ci nekk ci ñun da nga am koo defanteel mu bàyyaa.
Mbooloo mi li muy bari bari, ñëpp duñu ay murit, waaye ñëpp itamit duñu ay tijaan.
Ne mbooloo mi li muy bari bari, ñëpp nekkuñu ay murit, waaye itam ñëpp nekkuñu ay tijaan.
Kon ñu ngi nuyu tarixa muridiya, ñu ngi nuyu tarixa tijaaniya.
Waaye mbokk yi, sëriñ bi nee nag ñu ngi nuyu tariqa muridiya, di nuyu tariqatu tijaaniya.
Ak yeneen tarixa yoo xam ne yu ronu nañu tànt bi.
Ak sax yeneen tariqa yu fi nekk yoo xam ne ñu ngi ronu tànt bi.
Ñu ngi nuyu itamit mbokk gi.
Ñee ñu ngi nuyu itam mbokk gi.
Ndax wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi war arxaama.
Ndax wattaqullaha alladina tasaaluuna bihi wal arham.
Ñun ñi fi daje ñëpp, kenn ku nekk ci ñun fi la Yàlla boole, sàkkuwuloo woon pour mu boole la fa, waaye Yàlla la soob mu boole la fa.
Ñun ñi nga xamante si ni ñoo fi dajee, kenn ku nekk ci ñun sàkk woo fi nga war a juddoo, Yàlla la soob mu xool fa ko neex mu boole la fa.
Kon loolee alalu Yàlla la.
Waaye kon nag loolee sunu borom moo ko dogal, nañu xam ne loolu alalu Yàlla la.
Ñu ngi nuyu mbokk gi.
Ñee kon sëriñ bi ñee ñoo ngi nuyu mbokk gi.
Waaye buñ ci jógee, wa awfuu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan, ñu ngi nuyu wëllëre.
Waaye buñ ci jógee, wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana masulan, ñoo ngi nuyu nag wóllëre yi.
Jàpp naa ne ñeent ñooñu ñoo daje ci tànt bi.
Ne li ma jàpp man mooy ñeent ñooñu ñoo dajee ci tànt bi.
Waaye nag loolee lépp.
Waaye nag loolee lépp.
Tàgge boo gis am na jàppal diw, te soxna yónni moo ñu fi dajale.
Tàgge boo gis dafa am jàppal diw, te mbooloo mi yépp bu nu fi dajee, ki tax nu dajee fi muy Adja Yónni mu baax mi.
Adja Yónni, xalifa bi moo ñu fi yebal.
Ne Adja Yónni, suñu ñëw bii nu ñëw, xalifa bi Serigne Babacar Sy Ibnu Alxaaji Mansour moo ñu fi yebal.
Sori te jege am na, waaye jege te sori tamit am na.
Waaye mbokk yi, sëriñ bi nee na sori te jege am na, waaye jege itam te sori am na.
Fa tabaarakallaahu, mën nañoo wax ne sa xaleel yaa ngi ko màggee Tiwaawan.
Waaye ñun mën nañu wax ni sa xaleel yaa ngi ko màggee Tiwaawan.
Xalifa bi xam la bu baax, njabootu Seydil Xaaji Malick xam la bu baax.
Ne xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour xam la bu baax, njabootu maam Cheikhul Hadj Malick ku ci nekk ci ñoom ràññee la.
Xalifa bi xam la laata moom muy doon xalifa.
Ne xalifa bi xam na la, ràññee na la laata moom muy doon xalif général de Tidiane.
Serigne Bay Abdou xam la laata muy toog toogaay bii mu toog nii.
Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz xam la laata muy toog toogaay bii mu toog.
Boo demee kër Serigne Babacar kazalika.
Ne boo demee kër Cheikh Seydi Aboubacar kazalika naka noonu.
Kon yónni bu la Yàlla yónnee fii ci Tëngéej.
Ne waaye yow daal yónni bu la Yàlla yónnee fii ci Tëngéej.
Nga ñëw représenté fi Tiwaawan ci Tëngéej. Ci cité Serigne Mansour.
Nga ñëw représenté xadara maam Cheikhul Hadji Malick fii ci biir cité Serigne Mansour.
Nga jóge Tiwaawan kër Seydi Hadji Malick wala dellu si waat ci quartier kër Seydi Hadji Malick.
Ne nga jógee Tiwaawan kër maam Cheikhul Hadji Malick waaye dellu si waat ci quartier maam Cheikhul Hadji Malick.
Xanaa loolu mooy mbattu dañ ko delloo ca ndaala.
Waaye mbokk yi, xanaa nag loolu mooy mbatt mu ñu delloo ca ndaala.
Kon yónni sëriñ bi nee na.
Ne kon yónni sëriñ bi moo ni.
Foo mënti nekk.
Waaye na nga yëg ni foo mënti ne.
Bëtam a ngi ci yow.
Waaye bëtam mi ngi ci yow.
Xelam mu ngi ci yow.
Xelam mi ngi ci yow.
Bi ngay dugg ci langue politique.
Ne bi ngay dugg ci langue politique.
Dawal nga sa oto ba Tiwaawan.
Da ngaa dawal sa oto ba Tiwaawan.
Nga ñëw tàggu.
Nga ñëw tàggu.
Nga ñëw tàggoo.
Nga ñëw tàggoo.
Wax ne kat.
Wax ni ko kat.
Fa nga nekk.
Fa nga ne.
Di fa sëy.
Di fa sëy.
Ak na nga fa nekkee.
Ak na nga fa nekkee.
Ñi nga nekkal.
Ñi nga nekkal.
Ñoom ñoo dajaloo.
Ñoom ñoo dajaloo.
Bëggoon pour nga nekk seen maire.
Bëggoon pour yow nga nekk seen maire.
Waaye yow nga xam ne am nga kilifa.
Waaye nag yow bi ko ñoom sàkkoo ci yow nga xam ni yow am nga kilifa.
Gannaaw bi nga amee sa kilifal borom kër.
Ginnaaw bi nga amee nag sa kilifal borom kër.
Fa tabaarakallaahu.
Ne fa tabaarakallaahu.
Nga tàggu ko.
Nga tàggu ko nag.
Mu jox la ndigal.
Mu jox la ndigal.
Nga ñëw ci say wasiila.
Nga ñëw ci sa ay wasila.
Tàggoo fa.
Tàggoo fa.
Ñu jox la ndigal.
Ñu jox la ndigal.
Ñaanal la Yàlla.
Ñaanal la Yàlla.
Waaye bi politique bi jàllee.
Waaye bi politique bi jàllee.
Sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaye sëriñ bi wax na alhamdulillahi rabbil alamin.
Nee na yónni.
Nee na yónni.
Njalbeen amul solo.
Waaye njalbeen moom amul solo.
Njalbeenu mbir.
Njalbeenu mbir.
Mujjantalu mbir moo ko ëpp solo.
Waaye sëriñ bi ne maa ngi leen yëgal ni mbir daal la ci ëpp solo mooy jeexital ba.
Kon fa tabarakallahu.
Ne kon fa tabarakallahu.
Sëriñ bi nee na.
Sëriñ bi nee na.
Yónni.
Yónni.
Yaa ngi ci yoon wi.
Yaa ngi ci yoon wi.
Bul xaddi.
Bul xaddi.
Te it sa dugg ci politique.
Te itam sa dugg ci politique.
Li nga xam ne moo la animé dëgg.
Li nga xamante si nii moo la animé dëgg.
Mooy dimbali jaami Yàlla yi.
Mooy yow nekkul sa soxlay bopp déedéet, waaye da nga ci dugg ngir dimbali jaamu Yàlla yi.
Ndax dimbali jaamu Yàlla yi jiitu woon na lu jëkk ngay am bëgg-bëgg bi.
Ndax yow avant ngay dugg ci géew politique bi, dimbali jaamu Yàlla yi jiitu woon na ci yow.
Te it loolu nga nekkee woon Tiwaawan.
Te it loolu commencé ñëwoo ba agsi Tëngéej commencé ko fi déedéet, Tiwaawan nga nga juddoo, loolu nga fa nekkee woon balaa ngay ñëw fii.
Social foofu nga ko jëkkee.
Ne social bii ngay def ci dëkk bi ba ku jël micro bi wax ci social bi ngay yëngatu, Tiwaawan nga nga juddoo fa nga ko njëkkee.
Alkaati, olof dafay wax ne alkaati du bàyyi dóor.
Waaye olof daal moo lépp ni alkaati moom du bàyyi dóor mukk.
Bu retraité sax day duma.
Non, bu retraité sax moom dina am lu mu wane ci boppam.
Kon fa tabaarakallah bu la Yàlla womatee ba indi la fii.
Ne kon Adja yónni bu la Yàlla omatee ba indi la boole la ak waa Tëngéej ji.
Jikko yooyu nga xam ne moom nga nàmpee ca xadara ba.
Ne jikko ja nga xam ne moom nga nàmpee woon fële ca xadara maam Cheikhul Xaaji Malick ba.
Te mooy bëgg Yàlla.
Te mooy bëgg Yàlla nag.
Nekk jaamukatu Yàlla.
Nekk nag jaamukatu Yàlla.
Dal.
Dal.
Teey.
Teey.
Yem fiñ la yemloo.
Yem fi nu la yemloo.
Wax luñ la waxloo.
Wax itam lu nu la waxloo.
Dem fuñ la demloo.
Waaye dem fu nu la demloo.
Dimbale.
Dimbalee.
Yërëm.
Yërëm.
Loo am.
Loo am.
Bokk kook jaami Yàlla yi.
Bokk kook jaamu Yàlla yi.
Loolee moom nga nàmp Tiwaawan.
Waaye sëriñ bi ne loolee moom nga nàmp Tiwaawan.
Ba Yàlla dogal nga ñëw Tëngéej.
Ba Yàlla dogal nga ñëw Tëngéej nag nga indaale ko fi.
Daal di ko fiy gàll.
Daal di ko fi gàll nag.
Kon sa bés bii.
Ne kon sa bés bii.
Sëriñ bi kontaan na ci.
Ne maa ngi lay yëgal ni sëriñ Babacar Sy Ibnu Alxaaji Mansour sunu waajur kontaan na ci.
Mu ngi lay ñaanal Yàlla.
Ne mi ngi lay ñaanal nag Yàlla.
Yal na Yàlla guddal sa fan.
Yal na Yàlla guddal sa fan, wax leen amin.
Li nga bëgg ci sa biir xol.
Waaye sëriñ bi mooy ñaan de, nee na Adja yónni li nga bëgg ci sa biir xol.
Yal na Yàlla mottalil la ko.
Yal na Yàlla mottalil la ko, wax leen amin.
Yal na la Yàlla déglu.
Waaye Adja yónni yal na la Yàlla déglu.
Waaye tamit yal na la Yàlla dégg.
Waaye Yàlla bu la dégloo, Yàlla bu mu ci dégloo, Yàlla na la dégg.
Yàlla ñëpp lay dégg.
Waaye Yàlla mi ngi dégg ñëpp.
Waaye dégluwul ñëpp.
Waaye nag dégluwul ñëpp.
Waaye yow yónni.
Waaye Adja yónni.
Yow yal na la Yàlla déglu.
Waaye Adja yónni yàlla na la Yàlla déglu.
Ci barke yonente bi sallallahu
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye mbokk yi.
Waaye sëriñ bi ne mbokk yi.
Yónni dajalewul tànt bi rek.
Yónni dajalewul tànt bi rek.
Pour ñu ñëw di taggante.
Pour ñu ñëw rek toog di taggante.
Li ëpp solo.
Li ëpp solo daal.
Ci dajale tànt bi.
Ci dajale tànt bi.
Mooy dañu woo Papa Hann.
Mooy dañu woo oustaz Pape Hann mu baax mi.
Ne ko Papa Hann.
Na ko oustaz.
Li nga nàmp ci Seydil Hadji Malick.
Waaye yow oustaz, li nga nàmp ci sa maam, maam Cheikhul Hadji Malick.
Xam ko ci yonent bi.
Xam ko itam ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ci xilaasu zahab bu mam Seydil Hadji.
Xam ko ci xilaasu zahab bu sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick.
Mu dem a dem ba mu mel ne yow da nga dëkk ak yonent bi yow.
Waaye yow dema dem ci explication bi nga koy expliquer, dafa dem ba mel ni yow ak yonent bi yéen a bokk doon yeewandoo.
Yónni dajale tant bi.
Yónni dajale tant bi.
Tant bu rëy.
Tant bu toll nii.
Woo la ne la kaay nga waxtaan ko.
Woo la ne la oustaz kaay nga waxtaan ko.
Waaye mbokk yi nañu dégg, yàlla na ngeen dégg Papa Hann li mu wax.
Waaye mbokk yi, li fi oustaz Pape Hann yulli ci xam-xam, yàlla nañu ko dégg.
Te ñu yóbbaale ko.
Te nu yóbbaale na ko nag.
Mu nekk nag dërs boo xam ne.
Mu nekk dërs boo xam ne.
Dañu koy réviser.
Dañu koy réviser.
Ba ba ñu fiy dajewaat.
Ba ba nu fiy dajewaat.
Ci waxtu wi.
Ci waxtu wi.
Ci ndigalal Adja Yónni.
Ci ndigalal sunu yaay Adja Yónni.
Ak ci invitation am.
Ak ci invitation.
Ndax kat invitation.
Ndax invitation.
Woo nit ñi ba ñu ñëw.
Woo nit ñi ba ñu ñëw.
Nga ne xaala Allaahu.
Nga ne xaala Allaahu.
Xaala Rasul.
Xaala Rasul.
Boo ko dee def.
Boo ko dee def.
Danga koy sant ku ko mën.
Waaye nag boo ko dee def nag, bul dem xool koo xam ne mënu ko nga sant ko ko, déedéet, da nga koy sant ku ko mën.
Te wax dëgg Yàlla, ki nga ko sant nii mën na ko lool.
Ne te wax nag ñun wax dëgg Yàlla sunu xel dal na ndax ki nga ko sant mën na ko.
Waaye tant bi biñ ko ronee.
Waaye tant bi nu ko ronoo.
Sunu xel dafa gën a dal.
Sunu xel gën naa dal.
Ndax dañ fi dégg Tiijaan.
Ndax dégg nañ fi Tiijaan.
Dégg nañ fi Murit.
Dégg nañ fi Murit.
Mbooleem turux yi nga xam ne ñoo ne ci Sénégal.
Waaye mbooleem ëttu këru diine yi nga xam ne nekk nañ fii ci Sénégal.
Ñi wax.
Ñuy wax.
Ak ñi waxul.
Ñi waxul.
Yëg nañu ne l'islam bi mu ngi ci tànt.
Waaye yëg na ni mbokk yi daal kër gi, tant bi tariqa tënku mu fi, waaye l'islam moo fi tënku.
Kon fa tabaarakallaahu.
Ne kon sëriñ bi ne fa tabaarakallaahu.
Yéen mbokki jullit yi.
Waaye sëriñ bi ne yéen mbokki jullit yi.
Sénégal nii la war a mel.
Waaye Sénégal nii rek la war a mel.
Gis nga ngëneel.
Waaye sëriñ bi ne ngëneel.
Dafa teel.
Daa teel de.
Ci kenn ku nekk ci ñun.
Ci kenn ku nekk ci ñun.
Di wax ne sama sëriñ a mën.
Di wax ne man sama sëriñ a mën.
Li Yàlla gàll ci sunu loos.
Li Yàlla gàll sunu borom subhanahu wa taala ci sunu loos.
Mën nañ cee nekk fu suba ba ëllëg.
Mën nañu cee nekk suba ba ëllëg.
Te duñu tal xastante.
Te duñu tal ñun ci sunu bopp di xastante.
Kon nañu bàyyi xel sunu bopp.
Waaye kon mbokk yi, sëriñ bi ne nanu bàyyi xel ñun sunu bopp.
Ñi nga xam ne sax tënkuwuñu ci lislaam.
Waaye ñi nga xam ne sax tënkuwuñu ci lislaam.
Organiser wu ñooñ.
Organiser wu nañu.
Ba am benn doole.
Ba am ñoom benn doole.
Waaw, kon ñun jullit yi.
Waa kon ñun ñi nga xam ne ñooy tuddoo baatu laa ilaha illallah, nekk ay jullit.
Lan moo war a nekk suñu devoir?
Waa ñun lan moo war a nekk kon suñu devoir?
Wa in antum ahbabtumullah, topp leen Muhammadan al Muxtaaru, ndaw lii mu leen yabal. Seen Xaaji Abdul Aziz Sy Malick nee na fal muminuuna jamian qaala mbokk lañu mawlaahu moosu la neexul yow ku bon ki bañal nar nga torox.
Borom xol bu set wecc, bu leer nañ, bul sori, demal ci Pape Hann mi. Li muy dox ci doomu aadama pour ñu mën a am wërsëg wunu mën a yóbbu ci seen njaboot, kenn xamul nu mu toll. Te ndeyam gërëm na ko, baayam gërëm na ko, te ñaari ngërëm yi rek ñoo jar a sàkku: ngërëmal ndey ak bu baay. Soo ko amee, foo dem kenn mënu laa téye, dara du la téye. Te ñaar yooyu dal na sama soppi bii. Oto bi mu njëkk a war, baayam la ko jox. An yàlla yàlla guddal sa fante, sàmm la. Nday yónnee Amadou Mbaye Gar mi ñëw na, Samba yugo ma ca àll ba, mu ajot ndey jaañ kale ma ca Cees, muy sama jigéen bu yàgg, aji xaar, baax lool, am jom lool, am valeur lool. Looloo tax Amadou Mbaye Gar mi ñëw fekk si la fii ci cité sëñ Mansour bi, borom daara ji. Boo àndee ak say bokk te baax, soo wootee nii lay mel, kenn du sañ a toog. Li la Yàlla jox, da nga koo bokk ak doomu aadama yi. Boo jëlee bés ne bés bii cëral naa ci président de la République, dama ne jaadu na. Président war naa yëg ni ci biir yëg-yëgam xam na yow mii dara taxulaa jóg, dimbali jaam yi rek moo la tax a jóg. Kon càmm, maa ngi lay ndokkeel bu baax, di la sargal bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la wax ne yëf yi kenn moomu ko, newul ci loxoy kenn.
Ci loxo Yàlla rek la nekk. Ku yab bàyyi sa bopp ak Yàlla mooy séddale cër yi, te ku bàyyi ak sa bopp mu téyel la ko. Waxuma nag nga jéem koo bàyyi bàyyilu ak sa bopp wala nga ñàkk koo wóolu. Nit day gëm Yàlla te wóolu ko.
Parce que xam naa ne sa borom kër jox na la ndigal. Ah, aleykum salaam wa rahmatullah. Ah, ñu ngi ziar, bisimilah. Jërëjëf. Ah, honorable. Ah, Dango Seck, Ndango Seck, honorable député Ndango Seck, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay nuyu, député diaspora, macha Allah. Aïcha nee na, Urwatu nee na, Nafisatu bintu Muniya.
Te soo fa yeggee ne ñoom ngañ mbay woy woy.
Waaw, incha Allah. Nafisatu bintu Muniya wa Urwatu ni ku dàqa way Sayyidatuna Aïcha taalif xasida yi nuy taalif nii, nee na amul. Ndax Yonent bi daan wax ni xuuzu nisfa diinakum min hazihi alxumayra, jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen ju xonk ji. Mbokk yi, bi muy wax loolu, góor ñaa ngi fi, góor ñaa ngi fi. Kon jigéen lu mu bëgg xam-xam ko, jigéen lu mu bëgg mën-mën ko, jigéen bu amee pas-pas ak yitte, fu mu bëgg àgg dana fa àgg. Daawul wax ni bu ma nekkoon góor, moom Aïcha. Mais ci wàllu way li jommal gaa yi mooy keroog bi may way yonent bi, ñoom ñaar ñu toog di waxtaan, fekk Aïcha daa toog ak njool màkk ne ko waaw, yonent Yàlla Yuusufa mi ma daan dégg rafet na de. Nabi ne ko waaw waaw, Yuusufa rafet na de. Mu ne ko mais xanaa Yuusufa moo dàq ci góor yi àddina? Xam nga nga nekk ak sa boroom kër Cheikh di waxtaan ak moom di ko wax beneen taaru góor du ko neex. Ah, ay nabi nan ko waaw waaw, Yuusufa rafet. Mu ne ko ay man de Yuusufa mi bëggoon naa fekke jamonoom, xanaa lu Yàlla bind Yuusufa ci dàq. Nabi nan ko oho oho. Ay say wax njool màkk naan oho. Ay si di ñaw ma ngay ñaw kat, ay waay Yuusufa mii rafet na waay, yow daal taar dong, ay jigéen di la xool di dagg seeni loxo nan yow nit nga malaaka nga, ay waay Yuusufa dàq ci lu Yàlla bind waay. Nabi ne patt faaleetul Aïcha. Ay say way wax di kebatu rek, jékki-jékki làmp ba fay, puso ba rot. Aïcha na bërët, Rasul téye ko ne ko foo jëm? Mu ne ko damay wut lu ma niitee taal. Mu ne ko déedéet, toogal ma niital la. Aïcha toog, Seydina Muhammad ree, bañ yaa gën a weex perkaal, gën a leer làmp maf. Xaaral may ma doom, may ma tuuti soxna si, soxna si, xaaral maa gële lii, may ma tuuti rek di nga way, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek soxna si, xaaral, xaaral tuuti, oh waaw, may ma tuuti rek, xaaral, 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 xaaral soxna si, di nga way, maa la wax di nga way. Démb ñoo nekkoon, jox naa la nga way, ñu laajal la addiye, waaw dinaa la laajal addiye bu soob Yàlla, mais may ma tuuti rek, dama ma waxtaan, du dëgg ah waaw. Lu ma doon waxati? Njool Màkka ree, nabi ree, ah néeg bi leer nañ. Ay sa sëgg for puso bi, li ma lay wax, néeg bi daal lëndëmoon. Njool Màkka ree, ay sa sëgg for puso bi, continué yi ñëw, Moustapha yi ree, ay say ñëw, Seydina Muhammad di ree, ay say ñëw, Rasulullah yi di ree rek. Dem ba mu yàgg, Rasul ne ko Aysatu, sa ñëw bi yàgg na. Mu ne ko sa reejee neex yaa Rasulullah. Mu ne ko maag Yuusufa ko dàq. Mu ne ko doo moromam. Aysa ni ko ña gisoon Yuusufa yi dagg seeni loxo, bu ñu la gisoon seeni xol la ñuy daggate. Ne ko fa law sami'u fi Misra awsaafa xaddihi lama bazalu fi sawmi Yuusufa min a naxdi. Mu ne ko lawaaxi zaliqa law ra'ayna jabinahu la atharna bil qat'i al quluba ala al aydi.
Wa ajmalu. Ndax doomu aadama boo ko yaree, jël jikkoom def ci yow, loolu ban satisfaction lay am sa doom bi nga xam te ni yoon ni yaa ko yaral sa bopp?
Xanaa xol bu sedd rek, sama xol dafa fees, manuma wax ndax yoon ni ci am moom lii mbégte la, c'est une victoire. Je veux dire que j'ai une victoire. Parce que yoon yar naa ko fu ma ko war a yaree, màgg ne fu ma war a yare, fu ma ko yaree, mais def na lu ko war, def naa li ma war, mais def na li ko war. Jërëjëf, kontaan.
Xam nga Olof Njaay nee na biteelu.
Parfum la mu def rek lay xeeñ. Kon yaakaar naa ne ci fa nga ko yare, yare nga ko fa. Muy sa doom, loo koy ñaanal?
Xanaa ku la Yàlla musal ko rek. Di ko ñaanal laf cat rek. Yàlla ko Yàlla musal. Lu mu bëgg si àddina nag xam na ko, Yàlla ko Yàlla defal. Ci barke yaa Rasulullah ñu fekk.
Jërëjëf. Kooku nag mooy sunu yaay, moom moo yar ajaratu Yónni Caam. Waaye nag munuñoo wax, munuñu wax te ki nga xamante ni mooy marraine bi. Ndeysaan, borom këram nekk kenn ci ñun, muy le maire Souleymane Ndoye, di nit ku Yàlla baaxal. Kon tey jii bu fekkee ne dañoo ñëw ci mbir mi, yaakaar naa ni moom muy marraine bi dinañ ko laaj tey bis bi nan la ko def. Ñu ngi lay nuyu, ajaratu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ajaratu, ni nga def ci conférence bi doy na waar.
Waaw, macha Allah, conférence.
Yal na Yàlla xel.
Amin, amin, amin.
Tey jii sa diggante ak ajaratu Yónni Caam.
Waaw, Yónni moom sama xarit la, sama doomu ndey la. Sama teg jëlale digganteem ak Souleymane, sama digganteem ak moom laay wax. Sama xarit la, sama lépp la. Sama teewaayu tey bi nag dafa maanaam deux fois laa fi teew. Waaw, teew fi teewaalu xarit, teewaay fi teewaalu doomu ndey. Waaw, ndax fi ma teg moo tax loolu la.
Ku ne xam na diggante Yónni ak Souleymane Ndoye, waaye tamit ku ne xam na diggante Yónni ak yow. Kon tey yow lan nga koy ñaanal?
Bon, di ko ñaanal gudd fan te fi mu jublu Yàlla jàppale ko ci, ndaxte fi mu jëm xam na ko de. Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Lan ngay wax waa Tëngéej?
Dégguma.
Lan ngay wax waa Tëngéej?
Waaw, di leen ñaan ñu jàppale ko parce que jigéen la bi te elle est courageuse. Jigéen ju xam fu mu jëm la, jigéen ju am fula la, ju am fayda la. Te fu mu lu mu jëm xam na ko, fu mu taxaw xam na ko. Na ko jigéen ñëpp jàppale. Waaw, suñu sag la daal, bu boobaa suñu sag la ñun ñëpp. Ma loolu laa koy dénk.
Kàddu gu mujj.
Waaw, man dama taxaw en tant que jigéen, ah, taxaw ma fi Souleymane tey, sama bopp laa taxawal en tant que jigéen. Te lu muy def nii tey jii, ah, man su ma ko mënoon def ko de. Moo dama koy ñaanal Yàlla, di ko encouragé, di ko pousse te kanam la jëm, incha Allah.
Jërëjëf. Nee na taxawul fi borom këram. Kim fi taxawal nag mooy boppam la fi taxawal. Waaye toog ki nga xamante nii yaakaar naa ni kenn la ci ajaratu Yónni Caam, muy ajaratu bii toog. Ajaratu, nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di kontaan. Man grande sœur Yónni Thiam ak petite sœur am, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ak yaayam. Waaye dañuy sant di gërëm Mbodj Wade, ndax lépp nag mooma.
Dëgg la.
Ak sunu yaay ji ci àjjana muy Adja Soda.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal Yàlla ak sunu papa. Yàlla xare leen àjjana. Ñuy ñaan ci Yàlla conférence bi yàlla na yàgg. Yàlla na ko yàgg taxawee.
Amin.
Am Yónni nag gisagul dara. Di teeñ bi rek, añ bi ñëwagul. Ndax tubaarkàlla dafay fonk ay ndeyam, fonk ay baayam, fonki mbokki ndeyam, fonki mbokki baayam. Ba pare nag bëgg nag mbokki Mbodj Wade.
Waaye ajaratu, man li ma jaaxal mooy fa tubaar fakàlla, macha Allah, lii première édition la. Kon kuy leble, leble lu baax. Kuy jëflante, jëflanteeg nit ñi lu baax. Ci suba ba léegi kilifa yu dem, kilifa ñëw. Loolu xëy na fa tubaar fakàlla, macha Allah, moo ko liggéey. Mais yow ban satisfaction ak mbégte nga am ci loolu?
Xanaa ànd ceeg xol bu sedd rek, ak xam ne kuy def rek na nga def lu baax ndax ëllëg, ndax fayu ëllëg bu baax moo dàq fayu ëllëg bu bon. Te Adja Yónni Thiam lii mu am du sens méritam la, ndax moo ko liggéey, moo bëgg waa Tëngéej, moo ànd ak waa Tëngéej, mooy jàppale waa Tëngéej, waa Tëngéej jàppale ko, bëgg ko. Ndax lii lépp nag waa Tëngéej la, ay mbokkam duñ ci dara, lépp waa Tëngéej la. Ndax dañuy ñëw rek ñun sañ sa ba jekk rek toog, defuñu ci dara, xoolunu, gisuñu, lépp lépp waa Tëngéej la. Ak kon ak ñi ko Mbodj Wade booleel, ñu ànd ak ñoom di liggéey liggéey bu rafet.
Dëgg la.
Te amuñu benn frustration, liggéey liggéey bu rafet bu nga xam ne ñëpp ci gis seen bopp, ndax yoon dafa yaatal ñëpp, te buñ ko yaatalul woon moom yoon du am li ci Tëngéej.
Dëgg la.
Moo tax waa Tëngéej dañu ko yaatal, kon lu mu am rek waa Tëngéej la, ak jëkkëram ju baax ji, ak sunu yaay Ndey Fari Gueye ak ay mbokkam. Dañu koy ñaanal Yàlla neel na ko yàgg.
Gërëmal, gërëmal, gërëmal.
Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di sant autorité yi fi taxaw yëpp nag, ndax yoon lu mu am rek moo ko may boppam. Caam xeebuñu, xeebul ay mbokkam, waaye xeebul waa Tëngéej, ndax bu xeeboon waa Tëngéej lii du fi am.
Dëgg la.
Waaw, bu xeeboon waa Tëngéej lii du fi am. Waa Tëngéej it jël bal bi nag delloo ko si kawam, tubaarkàlla. Kon nan koy ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Li mu bëgg ci Tëngéej, yal na ko Yàlla may, yal na dund ba tegal ko fi.
Non, man ministre laa koy ñaanal, ministre de la femme.
Ministre de la femme dana ko nekk ndax yelloo na ko.
Dëgg la.
Xaarul ba état jox ko mu doo koy def.
Dëgg la.
Moom xaarul bu jëkkëram jox ko mu doo koy def. Moom dafay def ci poosam, jëkkëram di ko dolli muy def. Kon moom xaarul état ci dara. Lépp lu mu am rek ñi ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na yokk, Yàlla na ko Yàlla gën a mën. Te Macky Sall président, maa ngi lay ñaanal, maa ngi ñaan sama rakk ji di yónni Caam taxaw taxawu jigéen ci Thiès, ci Tëngéej, jàppale waa Tëngéej, di leen jox ñuy liggéey ci poosam, di leen jox, di leen jàppale ci poosam. Président Macky, jàppaleel yónni Caam, jàppaleel yónni Caam, jàppaleel yónni Caam. Boo ko jàppalee di nga gis jigéen ju mën a liggéey, jigéen ju am fulla, jigéen ju am fayda, jigéen ju xam li muy def, jigéen ju xam fi mu teg tànkam. Maa ngi koy ñaanal ndega maam moom a bokk ndey ak baay, yal na ko Yàlla suturaal.
Amin.
Ci barke Seydina Mohamed.
Amin.
Moo waat bi nga xam ne mooy borom këram, yal na ko Yàlla may dëgër laay, may ko sutura, taxawu ko, jàppale ko ba lu mu bëgg ci njabootam Yàlla defal ko.
Amin, waaw.
Di gërëm nag Souleymane Ndoye, ndax lépp mooma.
Dëgg la.
Lépp Souleymane Ndoye la, moo yaatal ba mu yaatu.
Ndoye Mali Maram Ndoye.
Moo jël yoon ni def ko doom, def ko taaw, def ko xalifa, def ko xaritam, def ko soppeem. Maa ngi koy ñaanal Ndoye Maali Maram, lépp lu yoon Caam am ci Tëngéej Yàlla na ko bokk ak moom ak mboolum jullit bokk yéene ñaan. Gërëm ñëpp nag, sant ñëpp nag, subaarkàlla, ak sunu yaay Ndeye Fary Gueye, macha Allah.
Ndeysaan, loolu kontaan nañ ci. Nee na mi ngi gërëm Souleymane Ndoye ndax lépp moom la. Waaye nag ñi ngi jëm ci koo xamante ne nag kenn la ci ñun, di sunu jigéen, di sunu xarit am.
Yow magasin joxe, yaay taaru àdduna bi, yaay toq gu waame, yaay jëmmi yërmande ñeel mbindeef yëpp ak seeni kuréel. Nee na Seydina Muhammad yaay dayoo yi mébét. Nee na Seydina Muhammad ay feeñal ngaloor yi. Nee na sa soppe bi moo dimbali diine ba mu dëgër ak ñooñu diine. Nee na njool Makka yaa nandal yéefar yi, yaa leen nandal kaasu alkande. Nee na Seydina Muhammad ci yow la gox yëpp amee bépp ngëneel la teddee. Aha, keroog ba nga feeñee ci wàll yow rasulillahi, dal di bég nag ba ñu la ëmbee mbéemur la sa yaay munu gërëm ma kawee na daraja. Yaay Seydina Muhammad kawee na daraja. Yaay Seydina Muhammad a gën a puukarewu ñëpp. Waaye ji doom ku ko jur war a tiitaru. Nee na njanaaw yii naaw keroog ba njool màkkay juddu, ña ngay sàbbal yaay rasulullahi, ñu ngi koy bégal ne ko xamal sa doom ji, ne ko sa dikku jëmm ji yow rasulullahi, yow soppe bi ci la lépp leeree. Nee na biddiwug israax ma nga ca goxu mbëkk ya dal di fenk na. Nee na weeru mat sëkk leer na ba ni nañ. Nee na Xalimatu Saadiya munu barkeel ma keroog ba mu la jubsee alimal mi la nampal ba mu njëkkee gi xool njol màkk. Saadiya daf la xool, alima da xool njol màkk liir la. Nee na ko mu mel ni weeru mat sëkk yow aji jub gi. Alimatu Saadiya xool Seydina Muhammad ne kii mooy taaru àdduna bi, kii ma gis mooy weer wi, kii mooy ki nga xam ni ci moom la mbindeef yépp yeesee. Saadiya ni kii nee na kii mooy sama nammeel, mooy sama nagu bët moom rasulillahi. Ne kii ñeel na ko mbindeef yi. Kii ma gis li ma yëg mooy kii moo war a gindi mbindeef yi, Yàlla ko yónni. Xadimul xadim bàyyi Basir ak Baara Maame dina Cheikh Mbakke góor ga demoon Gabon jaari maa yombe jaari wir wiri samp jumaay Touba samp jumaay Njaaréem Muhammad bun Habibullahi al Mbakkiyu al Maaruf Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi Sëriñ Fallu bàyyi Cheikh Abdoul Ahad Mbakke bàyyi Sëriñ Saliou maami Sëriñ Mouhamadul Muntaxa loo wax. Sëriñu Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñu Cheikh Issa Diène Ahmadul Xadim. Bàyyi Cheikh Muxtada Mbakke, bàyyi Sëriñ Saliou Ahmadul Xadim, bàyyi Sëriñ Saliou Mbakke loo wax maxaamaatu.
Baayu Serigne Mouhamadul Bachir, baayu Cheikh Ibrahima Mbacké, maxaamaatu oh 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 oh. Baayu Serigne Saliou nee na aha aha.